Defal naa ci nit lu ne soo bis dama ko xam. Wally Seck moyen bi pour xeex ak ñii. Gis nga nag yomb na de. Wally ku ko laal ñu dee. Billaahi, ñi nekk Europe du ñu ñëw, ñi nekk Amérique du ñu ñëw, ñi ne nga wëy am nga bayre, nit ñi bëgg neen la, waaye amoo matériel pour xeex ak nguur gi ma gis. Munoo xeex, bul xeex. Xam nga loo war a def? Négocier, te bul ko rus, bul ko ragal. Sa ay bàyyi géwél fii, xaalisi Covid bi dañoo lekk, dañoo dem négocier mu jeex. Xam naa leen, xam neen ma, ci réew mi laa dëkk. Man nee naa leen ba leen ma ci àndalaa gi may kaf de bés bu ma toogee wax réew mi yëngu, ndax damaa xam, damaa fekkee, te ñiy décider den maa wóolu. Sa ay bàyyi géwél ñu nga foofu Sénégal lekkoon ci xaalisi Covid bi, dañoo waaxu ndànk négocier mu jeex. Coow li da nga koo déggati Wally. Gis nga boo bëggee xeex dootoo dellu Sénégal, te yow munoo doon activiste Wally, yow munoo wax, yow wëy nga mën, te sa carrière internationale bënnagul de Wally. Sénégal la nga fiy doxle moo tax sénégalais yi nekk Amérique soxla la ak sénégalais yi nekk Italie. Boo nekkee ci seen biir ba ñu miin la, yàpp la, xeeb la. Kenn mësta nekk international di toj international. Da ngay toj Sénégal ñu di la woo, ndax Moodu Moodu dafa bëgg lu ko sori. Wally mënoo xeex, bul xeex. Sa carrière internationale mu ngi kii, mais bënnagul. Yow Sénégal nga moom. La preuve, ku dul sénégalais du la tëgg. Buñ la yóbboon fu sénégalais nekkul, billet yi du jar. Kan leen leen di wax ne mooy woy? Xamuñ Wally bay xam Seck. Mbalax mu dib mi nga xam ne mu ngi yëngal sumay mbagg yi, tubaab bi mënuñ koo fecci. Il faut nag bu ñu tollee yenn moment nag ñu waxante dëgg. Bëgg Wally, bëgg Wally ba jàpp ne Wally yàlla gu ndaw mooy yonantu. Wally benn artiste la bu doon woy, mën a woy nag, am bayre, peuple am bëgg ko, mu war a màggandoor ak loolu. Mais tey soo ñëwul, demuloo Sénégal, nga toog xuloo, xeex, di wëyal nguur gi, di def lu saf-sap, ba kañ nga ko war a maintenir? Ñaata at? Ñii dañoo door a commencé di. Ñii ma gis nii ñu may wax ay 2050, dañoo door a commencé. Mais nag Yàlla ubbil na la jamono. Bu la neexoon tey nga waaxu, am nga visa Amérique, ñëw, xale boo fi bëgg a takk nga takk ko, 5 at nga doon passeport, nga am passeport américain. Mais kan moo lay tëgg? Di jaay affaire ko yónnee benn un amul Europe, nit ñi amul jot bi. Li nga mën mooy ñafante ko ci biir liggéey bi nii, wala nga am carrière internationale di ko tëgg. Loolu mënul nekk. Donc yow Sénégal moo la jikk. Li gën ci yow nag, li gën mooy nga bañ a dem. Waaye li gën ci sa carrière, gën ci li nga gàddu, gën ci sa musique, mooy nga dem. Gis nga coowal nguur doo ko daw. Da ngay ñëw jàkkaarloog moom, mu nekk tëgg sémmiñ ak sabar réll mu jeex. Ñu dagg say rasta, teg la benn place, ñu négocier ko mu jeex, nga génn dem. Mu jeex tàkk. Munoo ko activiste ngay doon, te yow munoo doon activiste Wally. Man xam naa nit, yow munoo ko. Am nga tuuti bandi, am nga tuuti caay-caay, am nga tuuti caga ci yow, xam nga ko. Waaye nag munoo doon activiste maar. Jàpp la, jàpp la. Wuy nga mën. Barke Sëriñ Bàmba, woy nga mën. Loo nekk lu dul woy rek du dem. Woy képp la jik. Léegi nag yéen ñiy communiquer Wally, dama leen di dimbale ci communication bi. Wally démb juum na, benn warul génn, lam wax waru ko wax, nam waxee waru ko waxee. Waaye yéen bu ngeen fi toppee ku laal Wally ñu dee, kii bu ko kenn laal, réew mi ko bëgg. Wally pesé wul dara ci justice Sénégal. Lu Seex Béthio Thioune mësul pesé, lu Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum mësta pesé, Te biñ leen soxlee dañ leen teg benn place. Wally pesé wul lu Ousmane Sonko mii ak Diomaye pesé wul, te biñ ko soxlaa dañ ko teg benn place. Da ngeen di wàccee garde yi, négocier. Gis ngeen ñiy àtte justice bi, ay nit leen ni yéen, ñu ngi leen di déglu. Suma live bi ñu ngi seetaan, man partagé naa ko, ñaari nit ñëw nit ñu ngi toog. Dagg-dagg yi dañ koy gis, procureur yaa ngi seetaan, justice a ngi seetaan, jabari Ousmane Sonko ñëpp a ngi xool. Xoolal ay ñun ñëpp sénégalais leen poste la rek. Da ngeen di wàccee garde yi, négocier ak nguur gi. Gis ngeen ñii ma gis ne ay xale leen, benn sëriñ falu leen, sëriñ si yëpp a leen joxoon ginnaaw. Faral Amadou Ba, sénégalais yi ne ñoo leen bëgg. Kii ñii amuñ ko mën a négocier, amuñ ay géwél yu juddu, amuñ ay géwél yu leen di waxal dara, gondiwu leen, booy town leen ni yéen. Da ngeen di nàmp ñuy nàmp. Ñii ma gis nii, da ngeen di sex ñuy sex, ngeen di dóor ñuy dóor, li ngeen xam leen xam. Te buñ doonoon ay ragal duñu ñëw ci nguur gi. Xam nga man ànduma ak Pastef, man duma waa Pastef, waaye dëgg des koy wax. Négocier leen ak ñii, ñii dégguñ jadde. Wàccee leen garde yi, négocier, Wally wàcc, ñu jàpp yóbbu, ñu waxtaan la ñuy def, ñu def ko ci ron, ngeen seddal. Waaye billaahi wallaahi talaay, bu ngeen fi jàppee Wally mel ni Aïssa Fati ni ko Gambien yi defoon ba tëj ko kaso, di ngeen ko lor de. Kii dafa am doom yu ndaw, muumi dafa gaañu, jarbaatam yi Wally la ñuy gis comme yaay. Ñim yor ci dépasse dafa bari, misigam mu ngi commencé bënn. Suñ jëlee Wally fii teg ko benn place 2 at, li yàqu dafay bari. Te ma wax leen dara, dossier Wally du daraay nguur, du daraay politique, waaye yàgg na am ay plaignant ak ay nit ci ron. Ñooñu ñëpp la ñuy dekkal, mu doon affaire bu sew, kayit loo ko. Nguur dafa bon. Xam ngeen nguur gële lu ñu bëggoon ci confrontation entre Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mu tim ko naan ko yaa ma juutal ak yaa ma yëfi ñàkk fay doo rek lañ bëggoon ci Sonko, mu bañ. Nguur dafa sew, nguur dafa sew. Waxoon naa leen ca Doro Gueye bañ ko jàppee, ma ne leen Wally Seck 20 millions la indi cash, proposé këru 50 millions muy 70 millions, waaye Wally takkut 70 millions yóbbu. Li koy waxoon naa leen ko ay weer ci ginnaaw, mat na at. Nguur gi, yéen influenceur Wally yi, su ngeen xëyee taf leen Ousmane Sonko, taf Jomaay, waxal ko lu baax, ñaan ko njëkk, def ko kaf mu ree, def leen ko mbiri géwél. Gis ngeen, xool leen communication, danga koy mën. Man bañ ma ñuusee ba ma bëgg a dee, ma xam ne mënuma ci rëcc, damaa jël dóori def ko kaf ak ree, ñëpp di ko reetaane, mu jeex. Bi ma dawee ñëw fii jaayuma ree, dama naan damaa daw. Léegi da ngeen dégg ku ma ñaawalee dangaa daw. Def leen ko mbiri géwél. Ah, Ousmane Sonko, yow la ñuy topp, kaf leen ree, wàcc, maanaam bu leen ko diisal, wàcc leen. Ñii ay nit lañu. Bu ngeen demee coow li jeex, mais bu ngeen fi nekkee ku laal Wally, waa léegi bu ñu laalee Wally, yéen lan ngeen di def? Bu ñu jàppoon Wally, lan ngeen di def yéen? Bu leen fàtte ne ñu bëgg la ci musique bu neex ak nga jaral nit ñi seen bakkan du benn. Wally Seck jaralul kenn bakkanam lu mooy kum yor sa dépasse. Liñ mën ci moom mooy muy tëgg, ñu dagg suñu xaalis dem, mu mbalax ñu fecc ba ñaq dem ñibbi. Bis bu kaso desoon, man tëdduma kaso ngir Wally Seck. Te wallaahi Sénégal ba mu daj, fooguma ne 50 personnes yu mën a tëdd kaso ngir Wally fi. Kon bu leen foog ne doole bi da koo am. Wàcce leen seeni garde, ngeen négocier ak ñii. Su ngeen xëyee Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan nangam nangam. Wally Seck na defaraat communication bi. Jaratut mu ñëw ci kaw, day ridicule boppam rek. Na bind justice bi mook avocat yi, bind bu neex feem la, jox leen ko, wàcc aéroport. Suñ ko jëlee yóbbu, mu ne maa ngi woote calme, réew mi jàmm la, négocier. Ah, gis nga Sénégal, lu coow réeree ci taabul bi la mujj. Billaahi wallaahi tallaahi. Waaye su ngeen bëggee jaay dëgër bopp, dëgër fit, da ngeen bëgg vie rek ci mooma taf Wally, ñu wane ne yéen a ko bëgg, wane ne yéen a bëgg Wally, nit ñi ñëw di seetaan, ñi naan ndeysaan moom dafa bëgg Wally. Kaso gëlee maa fa dem, 3 weer laa fa am. Ça fonctionne pas. Dem na, xam naa. Da ngay toog rek dégg mag mu yuuxu, kenn dóoru ko, dafa sonn ci toog bi. Xam naa li ma leen di wax. Man dama ñam.
Déglu leen li ma leen di wax, c'est pas arrangé na leen wala ki neex na leen, wallahi li may wax mooy dëgg. Nekk naa kaso 3 weer, laare booy fi mu tëdd jugu fa, dafa nelaw 90 jours. Xam nga ne lu mën a jàpp laare booy nelaw loo ko 90 fan te laare booy jugul. Jël naa saabu jàpp bopp bi yëngal lu ne, laare ne patt fa mu tëdd des ak ngoram. Wally Seck dugg na ci problème ba pare. Loolu moom dama bëgg ngeen gëm réalité. Wally ci problème ba pare, maanaam dugg na ci problème ba pare. Léegi xam nga lan leen war a def? Lan mooy génnee Wally ci problème bi, waaye lan moo ko ciy setal? Setal bi mooy moom ci boppam na dem wuy ji. Am na lu Wally jëflante woon ci ron, yéen fans yi xamu leen ko, seen yoon nekku ci, xamu leen ci lu mooy jënd na ay xar, jënd na oto, dem na wëy, sànca na, romb na leen dem. Vie privée am la, vie privée am la. Léegi nag na Wally wuyu ji, yéen ñi ko bëgg te topp ko, man moom te dama leen di dimbale nii ak am yërmande ci moom, parce que am na lu ma yëg, am na lu ma xam, te suy benn fan sa Wally woy na ma ko, baatam rek la am, amut million yu ma jox, you know. Wéy ma la mën, Wally woy na ma. Su ma gisee mu nekk ci problème, ma gëm ne suma communication mën na dimbale, mën naa génn wax ci. Mais su paasee tey amatuma lu ma ciy wax. Yéen a ngi dégg, du suma xarit, du suma woykat. Pape Diouf ay suma woykat. Wally musut maa woo, musuma ko woo, sekkuñ ko. D'accord? Yéen ñi ko bëgg, seen communication na jëm ci masla ak seddal. Loolu moo arrangé Wally. Waaye nguur xam na lu ngeen xamut yéen, am na information yu ngeen amut yéen. Su ngeen bëggee dëgëranteeg moom bopp rek wan ko na ko Wally dafa tekki dara, su boobaa sa Wally day doon menace contre nguur gi, te ñii jëluñu menace, ah ñii jëluñu menace de. Dama bëgg ngeen comprendre ne nguur gi ñaari critère, ñaari nit ñoo fa nekk. Kenn ki lu ko naqari daf koy faj te du wax, kenn ki lu mu la wax daf koy def. Ñoom ñaar ñoo yor nguur gi. Kii dara da koy naqari mu ne patt noppi, mais li ko naqari daf koy faj par A ou B. Keneen ki moom lu mu la wax dana ko def moom. Ñaar ñooñ nag ñoo yor nguur gi. Ba pare doon ay xale, seen deret tàng. Li mag ñi di xalaat xalaatuñ loolu, ñoom seen yaram dawut loolu. Léegi nag boo amee problème ak ñooñu, nga doon woykat boo xam ne yaa ngi door a jóg. Xam ngeen yéen da ngeen natt musique ci biir Sénégal, natt ko vogue muy fees ak nii nii, ngeen ne non non Wally day waaj a jóg. Ku xew ak ku yegg fa mu war a yegg du benn. Su la neexee ne nga bëgg Ibra Naajo ba ne Ibra Naajo dàq wéy ci réew mi, awma ci problème, moo dàq wéy, wax nga dëgg. Mais mës ngeen a xalaat Gabonais yi woo Wally Seck nee na wéyal waa Gabon, wala américain yi label yu mag yi xaccoo Wally na ko kaa ñu jël la nga wéyal ñu we are expecting an Oscar, nga gagné Oscar fii. Mais képp kuy làkk wolof ci jamono ji, même Youssou Ndour Wally ko gën a xew, même Coumba Gawlo Wally ko gën a xew, même suma Pape Diouf mi Wally ko gën a xew. Loolu la Yàlla dogal. Waaye nag buñ ñëwee ci nattale artiste international, ñi ma tudd nii ñoom Wally gisut leen, ñu ngi ca kaw. Lii mooy dëgg. Léegi nag problème mu Wally nekkul ay jaay oto, te même jaay oto sax nit mën na cee am problème ak yoon boo jaarut fa nga ko war a jaar, yoon dafa sew. Sa même oto nga moom sa alal mën nga koo jaay nit am ci problème su dee jaaruloo foo war a jaar, yoon dafa sew. Mais problème mu Wally di ngeen ci dégg kër, di ngeen ci dégg matériel yu ñu war a donn, di ngeen ci dégg xaalis, di ngeen ci dégg oto.
Ñeent yii mooy problème mu Wally. Di ngeen ci dégg suuf, coowal suuf, di ngeen ci dégg coowal lu ñu war a donn, di ngeen ci dégg coowal xaalis, di ngeen ci dégg coowal oto. Ñeent yi mooy xaar Wally Seck. Te nit mën nga nekk jamono Macky Sall def ay mbir yoo xam ne ña ngi ko doon defandooral, da ngay jàpp ne du dara, mais nguur gi day téye loolu, mën na laa woo ci loolu. Te li may wax nag peut-être waxi dof la, peut-être waxi dof la, mais bàyyi leen ci xel. Problème mën na am ci affaire faux billet, ñu am nuñ ko négocier ba teg ko, fekk am na acteur bu manqué woon. Bu neexee nguur gi ñëwaat mu yëkkatiwaat coow loolu, même am na ku dee, ñu yëkkatiwaat ko boole ko ci loolu, ndax moom condamné wuñ ko woon te ca la bokk. Waxi dof nag laay wax, mais Cheikh Ahmed mooy wax. Li may wax ni jàppee leen ko waxi ku xamul dara ci àddina, waaye man maay wax. Donc Wally deful dara du man maa koy wax, Wally def na dara du man maa koy wax, mais na négocier. Lu mooy négociation mënta jik Wally Seck. Lu mooy négociation mënul jik Wally Seck. Mamor, munoon naa toog fii tey wax lu neex yéen Faramareen ni wàcc ndànk dem, da ngeen di tàppate rek naan moom lay topp, mais damay neex man ma jàkkaarloo yow tey wax la dëgg, bu ëllëgee nga xam ne cheikh bi waxoon na ma lii. Ndax mbëggeel dafa métti te da ngeen bëgg Wally, cofeel dafa métti te da ngeen ko sopp. Moom dafa doon ku yaatu, ku bëgg doomu aadama. Yërmande ak considération boobu moo tax ma toog fii di wax ak yéen, te bugguma ko woon sax nag, bugguma ci woon wax, mais dama gis communication bu yàqu, gisaat beneen bu yàqu, gis bu yàqu. Kaay leen ma indi leen kaawu Doro Gueye. Li gën a tëj lu Doro Gueye mooy influenceur yi ko doon waxal, te bañ ko tëjee déggatoo leen ci Doro Gueye, génn na réew mi, déggatoo leen ci Doro Gueye. Kon liy gën a dugal Wally lu ci bëri ginnaaw li xew, bam xewee nam xewee, yéen ñi ko bëgg la di am nu ngeen di waxee te baaxul. Sooy def communication bu jëm ci nguur, dafa am noo war a communiquer, dafay am élégance, am éducation, am politeness, yar, ba pare am objectif. Ci la la nguur mën a dégg. Su ngeen jàppee ne nag showbiz bi ni ngeen koy defee noonu la war a demee, nguur gi ma gis nii Wally ci kaso gi lay dee. Yàlla bu mu am nag. Su ngeen jàppee ne ni ngeen di defee showbiz noonu ngeen war a waxtaanee, nguur gi ma gis nii, du dem, du noonu, bii du yooyu. Te su fekkee ne yéen xamu leen ci Wally lu mooy mu takk ay rastaam, téye micro, yuuxu, ngeen fecc dem, nan ngeen di xamee ne def na dara wala deful dara? Yéen si Wally di dem du leen tàggu, bu defee du leen leeralal, yéen du ngeen ko laaj, xamu leen ci dara, ngeen taxaw ne deful dara. Lan nga ci xam sa diggante ak Yàlla deful dara? Yow li nga xam ci nit ki mooy bu taxawee sur chaîne wëy lu rëy nga fecc ba ñaq dem, suy def du la tàggu, su demee doo ko laaj, leeralalu la dara, yow nga taxaw ne deful dara parce que danga bëgg musigam. Loolu du dimbale nit ki. Régler leen seen bopp yi. Moom ndey mbilli gi na jug ndànk waaxu Sénégal dem, géwél yi wër ko ñu négocier, yéen ñi ci kaw ngeen négocier. Mën na toog këram régler lépp lu mu war a régler ci sutura mu jeex.
Dama leen di xamal ne Sénégal nit def na fi lu dul rey nit, crime financier, ñu régler ko te demul kaso. Nit di nga def loo xam ne bu neexee luwaa mu topp la, mais sa yar ak sa communication tax na kenn topp la. Jay ngeen Wally bañ ba mu foog ne moo dàq wéy ci àddina bi. Léegi nag bu leen ko jay ba mu dugg kaso, dimbale leen doomi jàmbur ji. Doomam yi xale leen, jabaram moom la am, te dafa mérito kontaan. Li ko Yàlla nattoo dafa doy. Li ko Yàlla nattoo doy na de. Yéen a moom seen bopp nag, bu leen neexee ngeen dem yuuxu nu mu leen neexee, mais yéen ñi jege Wally, Pascal, Omaro, ki Metsop, Ñaaxarañ Lo, Salimata Gueye, Louraas Diop, Aba, Bisu Ngoone, yéen ñépp dajaloo leen, ngeen am plan de communication, communiquer ak xale yi ñiy waxal Wally, ngeen communiquer ak ñoom, ngeen am message bu ngeen di véhiculer wala verrouiller, xaw ma nu ñu koy waxee ci français. Message boobu noonu law ci ñëpp, fans yi mën a contrôler wu, ngeen dalal seen xel. Yéen a ngi dégg, defar lépp, am nu ngeen di communiquer muy dem. Faaw ngeen jukka, mais su ngeen bàyyi mu mel ni sabar gu tas, kii wax xacc ni, kii wax xacc ni, kii wax xacc ni. Xanaa xamoo ne ñi ci bari dañuy toog seen live di saaga nit ñi, ñu ne waa Pastef la, fekk kooku xamul Pastef. Pastef xamu ko, benn sympathisant la rek, xaw ma sympathisant. Yéen ñooñu ma tudd ak ñeneen ñu ma xamul, da ngeen di jukk. Kenn ku ci nekk koo mën a waxal, ngeen ragal enregistrement yi. Bu Wally wax alors na nga def waa diw, maa ngi lay dégg ci coow li, xam nga léegi nu ñu war a nee ngeen am plan de communication quand même, communication buy impact ci procureur, communication buy impact ci justice, communication buy impact ci géopolitique nationale, parce que Wally Seck la. Mais bu ngeen ko defee yëfi xamadi, yëfi réew, yëfi menace, yëfi wane ne Wally dara la, Wally dara la ci yow, mais du dara feneen. Am na ñu xamul sax Wally biir Sénégal, am na ñu du déglu musique am. Mais nit boo ko bëggee yaa koy dimbali. Nit boo ko bëggee, yow mi ko bëgg yaa nar na rëy, ñu def ko kaf mu jeex. Billaahi wallaahi tallaahi, nit doon na lu ndaw, mbir doon na lu ndaw, ñu rëyal ko. Wally bu mu xeex, munu ko, amul matériel bi, amul temps bi, amul budget bi, te day yàq carrière am. Yéen ñii Wally, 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 wallahi bu Wally absent Sénégal 2 ans yu mu ñëwul, Wally absent Sénégal 3 ans nekk ci Europe bi, dina mel ni ñoom Balla ak Abu Cubalo. Mbir mi Sénégal la de, mbir mi Sénégal la. Jàppale leen seen nit ki, suturaal leen seen nit ki, taxaw leen seen nit ki. Beneen bi may wax Wally Seck mooy bul arrêté sa musique, bul arrêté sa benn contrat. Ba pare Wally jëlal temps tuuti, jëlal temps, jëlal benn 90 jours, jëlal benn 90 jours di yëngal nag, del yëngal. Demal Italie bomb ko, ñëw Amérique fii, ma ñëw fekk la sur scène nga bomb ko, yëngal quoi, nga jotaat sympathie sénégalais. Stratégie ngay am, sénégalais jëflante ñoom Wally stratégie la. Ci suuf yaa ngi yónni ay géwél ñuy dem di seeti lu xew, sa ay avocat ñuy lijjanti ba xam daal. Bu dee loo war a fay nga régler xaalis bi ci biti la yombee niki ci biir, fay ndànk-ndànk, def négocier ak ñoom ba wax ak ministère de la justice, joxe sa bopp, dem waxtaan. Àdduna Sénégal lu ne waxtaan la. Nit ren nii sañuy waxtaan bàyyi sa avocat jéem koo gis, buñ tukkee dañuy.
Te Wally nag booy Dakar nga. Kon léegi lu fi xew da ngay doon nante jëflante ak ñoom. Yow xam nga ne booy Dakar nga. Yow xam nga loolu. Pascal nee na suñu jàppee Wally Sénégal day am guerre. Moom Pascal sax du ñëw. Moom Pascal moomu daf dul ñëw ba guerre di am. Buñ jàppee Wally na dem tëdd ak moom ci kaso gi, ci lay xam ne bëgg na Wally. Loolu Yàlla bu mu am. Mais da man damay analyser rek. Man damay analyser lu war a am, xaw ma ci dara. Mën na am sa balaa Wally. Waaye buñ jàppee Wally guerre am. Fan lay guerre? Ku muy guerre? Dafa xër rek, daf ko bëgg rek. Moom dafa gore ci Wally, c'est tout. Mais buñ ko jàppee na dagg billet bàyyi njabootam Franc ñëw ne tëj leen ma fi ñu tëj Wally. Na dem ci procureur na ko tëj ma. Daf koy fekk fu ne mu ne ko procureur yaa tëj Wally, mu ne ko tojal sa cott ndey tëj ma rek, mun ñu yóbbu ko, moom dina xam ba xam guerre dina am, guerre du am. Lii loolu yow li nga bind bu dee Pascal la ko wax dafa caalit de. Youssou Ndour sax bu ñu ko jàppoon guerre du am, waxuma la ak Wally, nga naan ma Wally bu ñu ko jàppee guerre am. Man xam naa benn woykat Sénégal boo xam ne xaalisu Covid bi lekk na ci 100 million. Dafa dem négocier ko ndànk fay 75 000 millions, lenn li mu ngi koy fay ndànk-ndànk. Woykat la, mu ngi Sénégal toog noonu di xoole ñu koy xool. Négociation mën lu ne du ngeen négocier. Géwél boobu noonu nekk TFM, Alaaji te mu Alaaji Mansour, non, Abdou Aziz Mbaye la, non, géwéli Tiwaawan bi nekkoon ci Covid bi ki ñu jàppoon yóbbu après mu fay ñu delloo ko, nu mu tudd? Abdou Aziz la de, I think Abdou Aziz Fama xaw ma. Géwél boobu Abdou Aziz Mbaye ah demutoon ñëwaatu. Man xam naa fi woykat bu lekkoon 100 millions de, négocier na ko, mu nga noonu toog dara xewut. Am na ay sëriñ yoo xam ne ñoo yóbbu seen bopp, ñii 200 millions, ñii 300 millions, négocier di fay ndànk-ndànk. Négociation ci lay mujj. Ku fi dëgër bopp ci kaso gi nga jëm. Te maa la xamal lenn ci sénégalais, bu ñu la tëjee kaso, xoolal Boucher Ketchup, ajuma bu jot mu ne Lat Diop maa ngi lay fàttaliku suma nit ki. Yow estati ngay fàttalikoo nit. Matar Diop suba teel moom su xëyee def Badara Gadiaga suma waa ji force à toi, ci ku nekk kaso nga koy estati. Man bi ma ñemee ba laare tëdd ne du jóg, Matar Gueye naan waa ñu ngi woo procureur, ma ne ko ban procureur, man mii fiw mu dem Amérique toog fa, maa ngi jàmm. Ay force à toi ci estati balaa maa dee na xoola ñu def Badara Gadiaga ci estati te naan ko yaay gaynde. Gaynde de boo ràmbee juróom-ñaari buntu sàmbet yooyu bañ tegle benn place di nga doon gaynde gu amul bañ de. Kaay leen ma wax leen, gis nga tey gars yi booy fële ni le booy amuñ xel de. Man de gis nga ba ma demee toog ba waa ji jël wat kuy wat nii suma bopp bi fii la ko teg ne tereet karaw gi dem, ñu pare ne simmeeku leen taati nee na juutu leen ñu ubbi seen tuuni xool. Non sérieux, suñ paree bàyyi la nga dem. Kaso neexul. Suñ paree nag ndeysaan fajar ñu ñëw. Ibrahima Khalil Seck wala ne présence. Moo tax yéenewuma ko sax suma noonu. Billaay.
Gis nga, gis ngeen kaso dafay tardel nit. Boo fa génnee nag mën nga am li nga ñàkkoon yëpp, mais ku dugg kaso am na lum la tardel. Yéen xalaat leen tubaab boo defee crime bu lay mbugal kaso la lay tëj. Ngeen xam ne kaso neexut. Boo reyee doomu adama kaso leen lay tëj. Boo xalaat leen ne seen néeg boobu noonu ngeen toog, tëj leen fa seen bopp benn un mois bu ngeen dul génn te du ngeen utiliser téléphone. Maanaam kaso soo fa demee da ngay delluwaat 1997 ay 98 yooyu. Téléphone yi kaso bi da ngay roof batterie bi nii soo paree teggi. Appel normal, doo laal réseaux sociaux. Man dama daan toog nii namm téléphone ba suma téléphone day sonné ma wuyu muy message may tontu ci suma xel mi fekk téléphone bi jàpp nañ ko bu yàgg. Moo tax su ma gisee ku ma naan waa ñoo bokkoon chambre 50 xàmmeewu ma, ma ne la man xàmmeewu ma la de. Man bëgguma fàttale ko kaso, lu tax ma lay xàmme? Fi ma la xamee baaxut, bëgguma koo xam. Man bu ma nuyu, bu ma message, du ma la tontu. Man kaso laa la xamee, bëgguma fàttale ko kaso. Nga ne ma di ma forcer sa bopp, ñoo bokkoon chambre. Léegi man lu suma yoon, ñoo ko bokkoon bokkatuñ ko, xaw ma la. Yow suma mauvais moment laa la xam. Mémoire bi nga may fàttali sa baaxut, bëgguma ko. Léeg-léeg nit message ma man la gaa yi Rëbës, ma ne la ban Rëbës? Dama ne xaw ma la. Munoo fexe nag ba ma xam la ci àddina. Lu tax ma war laa xam? Fi gën a bon suma àddina fa laa la xamee. Léegi nga may man kay boo may fàttale ko nax ma, man la diw nangam nangam, waaye boo ma tuddalee kaso rek damay échappé fiw, duma la tontu mukk. Maanaam su may romb nii sax ba romb Rëbës nii, nii laay xoolee nii, bugguma koo gis. Man I don't want to see it. Nii laay xoolee ba romb Rëbës xoolaat nii, su ma ñëwaatee ba jub Rëbës ma teen nii, bugguma koo gis. Parce que su ma ko xoolee maa ngi xalaat war a dem ci douche bi rang naan maa la njëkkee njëkkee woo ma do oh bugguma man bu ma kenn fàttaliku ñoo bokkoon Rëbës ak fii laa la xamee. Kenn xamuma Rëbës, xaw ma fa kenn. Benn passage la woon, jeex na, jeex na, jeex na. Bugguma koo xam, bugguma koo xam. Li mooy dëgg. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg Wally, def leen ndànk-ndànk, taxawu leen seen nit ki ci sutura, taxawu leen ko ci wax bu rafet. Li ma leen di wax, bu leen neexee ak bu leen naqaree, négociation mooy clé communication bi. Négocier leen, parce que da ngeen di xalaat guerre bi. Su ngeen doon guerre, xam nga nu mu war a demee. Wally moo ko war a jiitu, yéen ngeen topp ci. Wally nan su koy jiitu fu muy nekk? Extérieur lay nekk. Wally business am doxul extérieur, business am doxul extérieur. Wally Sénégal la business am doxee. Kon da ngeen di négocier. Wally moom warta taxaw di baaloo ko neexlanteeg yooyu. Non, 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 moom na ko def ak ay kilifaam, def ko ak ay avocat am, gisanteeg ministre bi, ñu xam lan mooy problème bi, mu accepté moom la mu war a accepté, la mu war a bañ mu négocier ci. Wally Seck ci boppam moom xam na lu ngeen xamut yéen. Su defee moom xam na ko, su deful moom xam na ko.
Moom xam na. Maanaam liñ koy toppee lépp lépp bu dajaloo, Wally xam na la ciy dëgg, xam na lu ci du dëgg, waaye du yéen fans yi yéen a ko mën a xam. Yéen mi nga xam ne bu Wally reeree du ngeen xam, geli Wally sax mënu leen koo xam, xamalu leen ko dara, compte banque am xamu leen, ngeen toog naan defut di saaga nit ñi ay nangam nangam. Réew mi dafa xatta den xamante. Ah, barki Seexu Tijaan Serif radiyallahu anhu, réew mi dafa xatta den xamante. Te victimiser wu yomb na, waaye assumer moo jafe sénégalais. Sénégalais mën na victimiser wu, waaye mënul assumer. Sénégalais assumer bokkul ci moom. Moo tax boo assumer sax da nga leen di jaaxal. Man nag dama mën a assumer que victimiser wu. Te sympathie nit ñi amul impact ci justice. Seen woykat bi bu defee xam na, bu deful xam na. Na jaar fa mu war a jaar, négocier. Fi mu nekk nii nag, ñib si Sénégal moom dina ko def, mais na ñib si boori janvier, jëndaale temps ba pare. Heure boobu noonu kaso bi dina sedd, boori janvier, février yooyu day sedd, mais heure bi ay august, septembre nii foofu dafa tàng, dafa bëri nit. Ba pare mu préparé boppam mentalement. Kaso bu la bettee da lay mën. Yow yéen Doro Gueye mii bi yéen a ngi dégg moom feebari nettali ci boppam laa am. Man li ma bëgg ngeen xam mooy fii kaso bi dafa tàng, dafa métti, te justice bi dafa mer. Na jëndaale temps, def ndànk-ndànk, négocier, ñaan, neexal. Bu defee lii jàmm am, waaye bu deful lii, gars yi buñ duggee kaso dañuy am dépression de. Moom bugguma wax, mais gars yi biñ duggee ci kaso bii, xaaral ma noppi wallaay. Moom dama am feebari nettali fu mu nekk léegi ma départ di expliquer, mais daal dinaa leen xamal ne Karim Wade, Guy Marius Sagna, Barthélémy Dias ñoo gën a ñeme kaso ci mboolem ku ñu mës a tëj ci ku siw ak ku am alal ci Sénégal. Karim Wade musta jàmbat, musta feebar, musta xuloo, musta jooy. Guy Marius Sagna moom du nit. Barthélémy Dias ñoo gën a ñeme kaso ci ñu musa tëj. Lii moom laaj leen ko garde yi, ñoom la ñuy doon a xalante garde yi di ut fuñ ventiloo làqatu, ku ne ñu seet ku ñu woo, mënuñoo toog benn place. Ñi ñoo gën a doon jàmbaar ci kaso. Ñi laay wallaay tallaay, kaso neexut, kaso neexut de. Bu leen ko yéene doomi jàmbur bi, bu leen doxalee noo xam ne noonu dafay dem. Yow moomu di ma bind sa nga ne ma suma numéro seetkat bi, jigéen bi mën a seet bi nga xam ne buy seet day mel ni dafa xam sa àdduna ak sa àllaaxira. Jëlal numéro bi, defal 77, nga def 290, nga def 07, def 28. Defal 77 Nga def 290, def 07 28. Waaw, moom ku mën a seet la. Non, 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 Doro du ma siif ci moom, moom suma gaañ la. Doro suma gaañ la, nit ku baax la. Yéen moom seytaane ngeen fu mu nekk nii. Da ngeen ma bëgg a suux suuxal suux suuxal ba ma wax, waaye di ngeen xam. Ah waaye kaso sutura la, kaso sutura la. Fadilou Keita mi ñoo nekkandoor ci kaso gi, maag moom fekkente neen fa di. Fadilou Keita mi fekkente neen ci kaso gi di. Ñu ngi fa tase. Waaw, kaso kay baaxul. Ak député yi dóoroon Ami Njaay ñii bi, ñaari député yooyu ñoo tase woon foofu. Gaa yu bëri, ah, tase neen fa. Bilaay, tase neen foofu. Suba Manchester United dafay football, ñaanal leen ñi ñu gañe. Buñ gañee Manchester United duma live suba, bu gañee nag dinaa live. Kon daal man mbirum Doro mi, ay mbirum Wally mi, lii moo ci suma gis-gis. Lii moo ci suma gis-gis, lii laa ci xalaat, lii laa xam ne bu ko defee daal am jàmm. Waaw, Dilo, maa ngi la gis nag nga toog ci biir ci ron noonu, toog di seetaan noonu. Dilo, kenn xamul ci loo nekk. Déglu naa la tey ngay wax lu la saf. Baye Modou Kane, yow moom li nga ma ñawal kontaanuma, ni nga ko defee bégguma, maa ngi nii di la gis. Complexe Saladima, yow génnal suma live, danga may aate ñàkk. Baye Modou Kane, yow moom bis bu ma la ràccalee fii di nga xam ne dugg nga ci baraag bu bari pont. Cheikh Mbacke, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaleykum salaam, Cheikh Ahmed. Naka
Yow mi ma naan doo live, yow dëmm nga. Yow mi ma naan doo live, yow dëmm nga. Manchester United mooy win suba, dëmm rek mooy bañ Manchester. Dëmm nga.
D'accord, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Suba Manchester United dafay jouer.
Ah.
Waaw, ma bëgg gars yi ñaanal ko. Ah.
Moom ki mu jouer ku mën?
Manchester moo mën ñëpp, yow dafa nekk ci xat-xat rek. Dafa nekk ci xat-xat rek, waaye moo mën ñëpp.
Ah, kon baax na kon.
Waaw, fu mu nekk nii moom suñ équipe bi moom Yàlla baax na. Yéen ñi xam football nag laajuma leen seen idée, man lu ma saf loolu lay wax. Cheikh Mbacke, ma kontaan dalal la tey.
Ah, mais
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, waxoon neen ci live bële ne chaîne bii di yéen a nekk fii, suñ objectif mooy 3 millions. Benn waaye daf ma contacter, mu ne ma balaa caméra yi li Cheikh Mbacke wax mënatut a wax lu ko raw, neen booster chaîne bi ba pare monétiser ko. Monétiser boobu mën na jur caméra yi, parce que téléphone am lay jël te leer na, micro am leer na. Kon yow li nga jiital waroo koo jiital. Gis nga xalaat boobu nu mu gën a rafet suma bos. Te pourtant kooku jigéen la, xale la. Mu ne ma man bi ma demee Nihma TV, li ma gis Cheikh Mbacke wax loolu rek lay répété ci sa live bi. Yow dafa fekk rek ne visibilité yi ñoo dul benn, mais lépp lu mu wax sa live wax na ko ay at. Mu ne ma kon ñu jël ko booster ko moo gën niki Ñu ñëw rek jënd ay caméra. Léegi nag yéen ñi nga xam ne, yéen a ngi fii te bëgg a def ci loolu dara, yéen laay wax ne ku ci am lu mu bëgg a joxe mu ñëw joxe ko. Man dinaa leen jox numéro yi nga xam ne fa leen war a dugal lépp lu ñu war a dugal, foofu leen ko war a dugal. Léegi yéen ñi nekk Amérique am na numéro Zelle. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi biir États-Unis am na numéro Zelle. Yéen ñi nekk Sénégal am na Wave, am na Orange Money. Yéen ñi am question mën ngeen di def demande, ngeen yéeg participer, laajte dem. Loolu mën na nekk. Képp ku def demande dinaa la jël nga ñëw wax li nga war a wax, laaj li nga war a laaj. Su jeexee nga wàcc live bi, su joxe jotee nga joxe. Yéen a ngi dégg? Waa, gis naa fi sept demande, maa ngi ñëw. Tey journée dajale xaalis la. Waaye man live bi may def pareegul ni moom ngeen dagg-daggaat nii. Tey journée dajale xaalis la. 3 millions mooy objectif bi. Dimbale leen ma nag. Ku mënta joxe, xaaral Baye Modou Kane ñëwal fii ma xool ñaata ngay joxe, suñu xarit bu baax. Baye Modou Kane kaay. Ana nga? Baye Modou, na nga def, ñawkat bu mag bi?
Waa Cheikh bi, sama xarit bi, maa ngi nii rek.
Yow de bis bu ñu raagee réew mi dinañu reetaan.
Non, du ñu raag ndax mantu mi ngi fi, mantu mooy lijjanti problème.
Fii laay toog te naan mënul dara, mënta ñaw.
Yow xam nga ni man rek ngay wër.
Mais Baye Modou, dañu am benn chaîne pour l'islam, ñu bëgg ko booster, ñu soxla 3 millions. Ngay ñawkat boo xam ne nit ku baax nga, nga liggéey ak ay star, ma xam la nag nga am jom di teel a xëy di guddee wàcc. Ma bëgg nga participer ci bu baax a baax.
Waaw, loolu moom vraiment lu baax la. L'islam moom ñun moom la ñu weer vraiment.
Dëgg la.
Doomu l'islam lañ ci yaay, ci papa, ci ay maam yëpp.
Dëgg la.
Loolu moom vraiment lu ma kontaan la. Te yow sama frère nga, yow moom loo ma dugal bu du woon leneen sax loo xamante ne arrangé wu ma sax dama ci dugg, parce que nit ku baax nga, nit ku mën a jàppale kuy liggéey nga, nit ku mën a dimbali doomu aadama nga vraiment.
Dëgg la. Yónnee naa la numéro bi. Numéro bi mooy da ngay def 77
77
834
834
21 21.
21 21, jeex na. Léegi la ma ci sama contribution ci laa koy dugal ah.
Waaw, boo ko ci dugalee rek capturel ma ko. Yow sa lu baax ko wan li.
834 21 21.
Yónnee naa la ko WhatsApp, boo demee léegi di nga ko gis.
Jeex na, maa ngi ñëw léegi dugal ci sama kii bi, dégg nga.
Baye Modou Kane la, kum ñawalut ci réew mi loo sol baaxul. Mën na ñaw, am na kóllëre. Yéen joxekat yi bëgg a joxe, def leen demande ngeen ñëw. Son na nga def?
Oui, ñoo ngi sant bu baax, Cheikh Ahmed.
Macha Allah, da nga am question ci l'islam wala da nga bëgg a participer?
Waaw, man benn question laa am lu may laajte.
Waaye bëggoo participer?
Ah kay, dinaa participer kay, bind naa numéro bi ba pare.
Jeex na, ñëwal ci question bi.
Booy julli bay sëlmal.
Bu nit di julli ba sëlmal. Wala waaj a sëlmal.
Bay sëlmal, waaw. Waaw, comme kuy julli rek booy sëlmal quoi.
Booy sëlmal, booy waaj a sëlmal quoi.
Non, boo toogee ba taayee ba pare.
Waaw, ba war a sëlmal.
Waaw, ba war a sëlmal.
Waaw.
Léegi boo nee asalaamaaleykum, loolu daa am koy nuyu wala jeexal julli gi la?
Jeexal julli gi la.
Kon baax na.
Jërëjëf. Mbacke, yow da nga bëri kersa, bàyyil ma lay gérer yooyu.
Abdou Diallo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Cheikh Ahmed, ñoo ngi lay ziare bu baax.
Abdou Diallo, 3 millions yi ñu bëgg pour Nihma TV, danga ci bëgg a participer wala da nga bëgg a laajte rek ci l'islam?
Waaw, incha Allah, jël naa numéro bi, incha Allah dinaa ci soobee Yàlla.
Numéro bi lan la? Wax ma numéro bi ma dégg.
77 ah.
Waaw.
Wala nga joxaat ma ko, joxaat ma ko.
Man kay xam naa ne jëloo ko, wàccal. Man nandite laa te damay yëg. Yéen xamu leen ne wilaya dama ko am. Dama am wilaya. Bu ngeen toogee fii ñëw fu ne nandite pire la.
Porte, s'il te plaît. La
Baye Modou Kane dugal na 50 000.
Jërëjëf.
Univers, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sang bi, yow ziar naa la.
Delloo ziar.
Dégg naa yéeg ci sa panel nag de.
Wax nga dëgg. Du yëg nga liñ bëgg a def Nihma TV?
Waa, dégg naa ko.
Waaw.
Mais
Loo ci bëgg a participer wala yow da nga am question rek pour l'islam?
Dinaa si participer, mais ça sera pas aujourd'hui. Mais numéro bi 834 21 21, c'est ça, non?
C'est ça. Yow da nga nante léegi da nga bëgg a laajte question ci l'islam.
Waaw. Yow ku la topp doon nante. Nee naa gars yi keroog si panelu daam te nañ lay dégloo xel. Nañ lay dégloo xel parce que yow ku la déglu na lay dégloo xel parce que da ngay yokk, da ngay yokke en fait.
Léegi nga koy bind rek.
Te ku la déglu day yokk. Xel lañ la war di dégloo, buñ la juge si lenn, nañ lay dégloo xel. Nit boo koy topp na la yokk.
Dëgg la.
Nit ku la nar a wàññi, bàyyi ko.
Dëgg la.
Man boo laalee sunu sang bi rek laa lay xaw a mere. Pros moom boo ko laalee rek moom fan yooyu dama lay xaw a mere, mais bu jàllee rek après mu ñëwaat déglu la vraiment.
Yow dañoo far, danga maa bëgg.
Loolu Yàlla dogal na ko ba pare, manuma si dara. Waa léegi dama bëggoon laajte xabla salaam ak ba'da salaam kan nañ koy def?
Yow soo bokkee ci kuréelu xabla salaam ak banda salaam, dafay des ci da nga ëppal ci julli gi wala da nga wàññi ci julli gi moo koy déterminer.
Waaw, mais man dama leen di juwaatle.
Non, juwaatle bi amul ci solo.
Parce que boo ëppalee si nga war a def ba'da wala xabla.
Non, non. Bu fàtte naa ko sax man, waaye xam naa ne daal.
Soo yokkee ngay def baada, soo wàññee ngay def xabla.
Xabla.
Dañuy wax wàññi xabla, yokku baada.
Ba'da.
Waaw, mais su fekkee ci muslim yi amul fa xabla ak baax na amul, parce que amul lu ñuy defaraat.
Te xam naa dama ko dégg.
Man léegi defaraat ma de. Man fu mu nekk nii kay, comme Yàlla laay julli, lu ma am na jël.
Ak a xam sunu
Waaye kontaan naa univers, ma indi ñeneen, dañuy def fundraising.
D'accord, waa yow da nga xam sunu borom te gars yi xamuñu ko.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan naa sang.
Yàlla maa la gën a kontaan. La douche Cheikh Bass, yaayu Moussa kaay commentaire sa laa bëggul tey. Ku mënta joxe daal mënoo laajte, bul fi dugg. Yaayu Moussa, yaayu Moussa, sa réseau baaxul, ñëwaatal. Yàgg naa laa jël waaye nanguwul. Cheikh Bass, salaamaaleykum. Seen demande yi bu yàggee da ngeen koy génne, ngeen defaat, nga gis mu su ma leen jëlee mu mën a ñëw. Sinon dama leen di jël nii ngeen yàgg fi te du ngeen dugg. Tintin, na nga def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi ziar, ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Léegi nga dugg ci live wala yaa ngi fi woon?
Non, léegi laa dugg de.
Ok, li waral live bi mooy dañuy dajale benn 3 millions pour Nihma TV. Ñu doon seet nit ñi, kenn ku ci mën a participer, ci jox la numéro bi pour nga participer. Loolu moo waral live comme léegi nga dugg.
Waaw.
Yeah.
Waaw, noonu loolu maa ngi ko doon déglu sànq sax, maa ngi doon déglu sànq ngay wax ni da ngeen a bëgg a am jàppale bu ngeen bëgg a jàppale waa Nihma TV. Parce que déggoon naa nga joxe numéro bi nag, mais jàpp ma woon numéro bi quoi. Bu fekkee mën nga ma ko joxaat.
Ok, da ngay def 77.
Waaw.
834.
834 ah.
Waaw.
Waaw.
Nga def 21 21.
834 ah.
21 21.
834 21.
21 21.
21, 77 la.
Waaw, xoolal ma suma message.
77 la.
Waaw.
Waaw, baax na. Léegi moom seen kilifa gi am na lu ma ko bëggoon a laaj.
Bismillah.
Waaw, dama doon laaj maanaam par exemple, xam nga am na ñoo xamante ne dañuy tukki nekk extérieur, bëgg ay kayit tax ñu dem laaj présenté wu comme maanaam borom ñaari tur yi wala leneen loo xamante ne nii àttewul ak lislaam. Léegi loolu la ci lislaam wax daal, loolu laa doon laaj. Fekk ñoom duñu ko, mais dañuy bëgg am ay kayit rek ñu laajte loolu, ñu présenté wu comme loolu quoi.
Cheikh Mbacke, lan mooy réponse am?
Maanaam nit koo xam ne loolu ay jamono am na ñu ko fi doon laaj, ñi nga xam ne par exemple dañuy dem comme ci jamono yi Nicaragua bi, bëgg a dugg, ñu wax leen ñu ne ñoom ay borom ñaari tur yi lañu. Léegi nag am ñu doon wax naan loolu dafa xaraam, maa leen déet, loolu amul lu koy xaraamal, ndax même su fekkoon ne sax da nga caa waatoon te la ngay waat yeggul ci sa xol, nekkul loo xam ne suñ borom dala koy jàppe. Yàlla day wax ne laa yu'aaxidukum allahu bil laghwi fi aymaanikum walakin yu'aaxidukum bi ma kasabat xulubukum. Maanaam nit ki li nga xam ne moom la sa borom di jàppee mooy li nga xam ne sa xol moom la fàgg, waaye nekkul loo xam ne da nga koy wax nii mu nekk lu oyof. Loolu la alquran di jàngale.
Kon daal
Am na loolu bàkkaar la, mais loolu du bàkkaar.
Kon yéen a ko déggandoor noonu. Léegi daal képp koo xam ne ñëw nga fi, su fekkee yow wéefuloo, duma la may nga laajte sax. Pour fundraise la, ku mënta joxe baal ñu ci laajte yi. Léegi désormais, aha, kii mu ne dafa bëgg a contribuer. Zala mu nga Australia, macha Allah, yii laay bëgg a dégg. Adja Zeynab jël na numéro bi, nee na day participer moom it.
Moom jàmbaar la, Adja Zeynab.
Waaw, moom nit ku baax la.
Macha Allah.
Léegi daal yéen ñi ci suuf noonu, ku ma ci jël sa wéef bi gisuma ko fii, gisuma ne wéef nga, duma la may nga laajte, dama lay wàcce waat ndànk. Parce que yéen mënu leen a wax ne yéen da ngeen bëgg Yàlla bay laajte ci mbiru Yàlla. Kaay leen ngeen joxe, ngeen ne noo jël naa numéro bi, dama ko fàtte, joxaat ma ko, te yow bëgg sa laajte jàll. Loolu wax dëgg Yàlla, loolu moom kenn dama ko message léegi, te li mu wax loolu lay def. Munoo joxe, toogal ci suuf nga seetaan. Numéro bi jël leen ko, 77 la, 834 21 21. Boo wéefee su ma la jëlee, boo laajee ma tontu la, boo jëlul duma la faale. I miss you too, Fatima. Xadimul Quran kaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Na nga def?
Suñu naante maa ngi lay ziar bu baax.
Xam nga ne live fi tey bi dañ ko def pour dajale xaalis.
Maa ngi nuyu. Non, loolu la xaw ma ko woon, maa ngi soog a xam léegi.
Loolu de leen bëgg. Ñaata nga mën a joxe?
Waaw, loolu de moom. Waaw, dafa bëggoon nuyu sama sëriñ bi daal koy ziare.
Kii du sëriñ de, sa mbokki jullit bi.
Sëñ Mbàkke Sakho.
Non, moom du sëriñ, sa mbokki jullit la rek.
Waaw, yaakaar naa moom xam yaakaar naa xam na ma sax, xam na ma de, wala bu fekk bu ma xamul tamit, yaakaar naa daje nañ ci benn live ma ko doon laaj.
Non, même bu la xamee, maay porte parole, maa lay wax ne moom du sëriñ.
Fan yii. D'accord na, waaye d'accord naa léegi, mais dama ne moom Dañ doon wax, dañoo bëggoon def waxtaan man ak moom. Maa ngi lay envoyé message sax ci sa PV bi, mais yaakaar naa tontu woo ko yow sëriñ nant bi. Yaakaar naa envoyé naa la message sa PV bi, xam naa gisoo ko.
Wax Kan moo wax ne daa bëgg a def waxtaan?
Ñu ne waxoon man ak yow pour de benn débat, parce que mon ami doon wax naan yaa.
Ñëwal nii kaay wàccal. Débat wu ma, damay dajale xaalis.
Day caat.
Xaadimu xuraan, man maa la wàccee, maa la jëloon. Li tax ma wàccee la mooy man débat wu ma, organiser wu ma débat, damay dajale fonds pour Nihma TV. Ku mën a joxe nga def demande yi, ku mënut bul def demande. Su ma wax yomb na, leer na. Indiwu ma fi nit ñi pour ku ne di wax sa xalaat. Cheikh Mbacke li muy jàngale dafa am ñu mu neex, am ñu mu doy. Ñu bëgg suñu doom yi di gis chaîne bi, ñu bëgg ñun ñu koy gis di ci jëriñu. Képp ku loolu ñor te nga mën caa joxe, ñëwal ci live fi def demande. Bu la ñoru tàllalal, bul seetaan, bul def demande. Xam nga lii yomb na, deex naa dégg te méttiwul, ngaañ amu ci, lor amu ci. Débat wu ma, préparé wu ma débat, woote wu ma débat. Man Cheikh Mbacke Sakho bu ma koy invité may laaj mu tontu. Ku mën a seetaan seetaan, ku mënta seetaan tàllal. Dafa simple. Débat wul ak kenn. Diine weerante ak débat ku ko am demal nga yóbbu ko ca ñay débat ak weerante. Ñun dañoo am xam-xam bëgg a xàmmee. Muy wax li Yàlla wax, moo loolu di ñu dimbale ñuy xàmmee waxi Yàlla. Kenn ci ñun toppul kii, moom ñoruñu, jëmmam ji ñoruñu. Kuy dund la te dafay dee. Waaye message bim ñuy wax muy waxi suñu borom, loolu moo ñu ñor. Itte boobu leen bëgg a am ci loolu mu siw. Lii nag ku ci joteeg man yaama tooñ, ku ci def leneen lu dul lii yaama tooñ. Wax bu leer laa wax te dégg ngeen ko, dof leen. Moom dafa bari kersa, waaye yéen ku fi indi xamadi maa la gën a réew fépp. Ku fi indi baax nag fekk ma fi. Yéenay choisir rek, man su ma yoon nekku ci. Wax naa leen lu ma leen di wax. Ay man la woon ak dama bëgg a débat, yónnee naa la PV, dama ko gis. Aw ma benn soxla sa PV bu ma PV.
Sëñ bi, maa ngi ziar.
Waaye maa ngi delloo ziar suma xarit bi la reine de savon.
Mbacke.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Xaaral may ma tuuti la reine moo duggee. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi seetaan suñ live bi?
Moo loolu xew maa jàmm.
Non, jàmm la. Dañuy def fundraising, dañuy dajale ay fonds pour Nihma TV, ñu soxla 3 millions.
Moom milliardaire la, milliardaire la.
Ma doon woo jaami Yàlla yi, ku nekk lu mu mën mu dugal.
Waaw. Man 10 millions laa yore nii, joxe naa ko de, xanaa ngeen xaaraat tuuti.
Donc moom milliardaire la.
Modou Gueye, arrêté sa li ngay def waaye yow tam.
Booy laajte da ngay laajte somme yéen somme yu baax, mais somme Kébémer yu ndaw yooyu bàyyi li ngay def yi tamit.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Adja Zeynab dugal na 50 000 léegi. Baye Modou Kane 50 000 muy 100 000.
Ah, macha allah, macha allah, jërëjëf Adja Zeynab.
Ñaata la joxe?
Suñu yaay jàmbaar la.
Waaw, moom Adja Zeynab ku baax la ndeysaan. Ki nekk France mu ngi laajte tur bi ban la. Tur bi mu ngi noonu, yónnee naa la tur bi yow mi nekk France.
Ah, d'accord.
Modou, kon baax na, comme ça 10 millions yi jeex na, yaa pauvre yem rek ak ñi yolowaan ci mbedd mi parce que yoru leen dara.
Maa ngi julli nii, après ñëw du xool live bi. Ok.
Waaw, baax na. Fi mu nekk nii moom sax.
Moom milliardaire la, moom milliardaire la.
Modou ci boppam ak pauvre léegi ñoo yem parce que amut. French, I could capture the number wave. What's the number? Ndeysaan. Ah, reine de savon, baal ma, ñëwal.
Sëñ bi, ziar naa leen. Man dama amoon deux questions.
Waa reine de savon nag doo participer nag, ma wax ci sa saabu yi.
Benn bi. Si si, dinaa participer bien sûr.
Dinaa.
Non, dinaa participer bien.
Te ma laa te ma laa jox numéro Wave bi nga participer nag, suma xarit bi, bul tax ñu duuloo.
Sëñ Ahmed, fan yi dëkk bi dafa taxaw, gis nga gars yi ñëpp a ngi live, dara doxul.
Ah, reine de savon.
Non, mais dinaa participer nag parce que man neex maa sax dama leen suivre bu baax a baax a baax. Dama abonné seen page mu ñoom waa.
Ah, macha allah, macha allah, merci beaucoup.
Lii de doo ko fi laajee ci suuf muy négocier noonu. Yow mi reine de savon, ku la topp nga dugg àjjana. Di burux loolu naan noonu damay topp ni mati ci suuf, bàyyil ba dëkk bi neex nga ñëw laaj. Fi mu nekk suma live fi nii laa ko jàppee, ku participer wu doo fi wax, doo commentaire. Li ngeen bëgg a bind sax du ngeen ko bind. Man damaa soxor de. Your number ends with 1024.
I just send it. Please, after sending, send me the screenshot, please, because I don't have your name on my dialogue. Non, keneen lay wax, dafa am ku ma laaj numéro bi te xam naa ne mu ngi seetaan live, moom laa doon wax. Cheikh Mbacke, ah, na nga def yow mii nii, yow mi amul tur, yaa ngi ci jàmm?
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Abi Mbeng, waaw, lu tax amoo tur yow, Abi?
Am naa tur kay, Abi Cissé. Yaa ngi si jàmm, c'est Ahmed.
Xàmmee naa sa baat bi. Ah, yaa ngi Gambie wala Sénégal?
Ziar. Non, dangaa jaawle kon man moom musuma di dugg ci live, c'est la première fois.
Waaye yow, ku la wax ne da nga fi mos a dugg, Abi, ba may jaawale, man xàmmee naa sa baat, nga ne moom mosoo dugg ci live.
Non, beneen live ak heure yeneen live yëpp laay wax, maanaam tout le monde musuma dugg ci live, mais danga maa neex vraiment. Dam lay suivre tout le temps, mais musuma am sens communiquer ak yow, Yàlla xam na ko.
Abi, yaa ngi Sénégal wala Gambie?
Maa ngi Sénégal.
Ma jox la numéro bi Ma jox la numéro bi nga wéef ci.
Sénégalais laa, duma Gambien. Waa, jox ma numéro bi. Ah, li may wéef de bëriwul, waaye am naa yéene ba ma ko joxee dinaa wéef si kàttanu Yàlla.
Non, non, yow loo def baax na. 77.
Waa, xaaral ma jël ko.
Waaw, ay Abi moo baax waaye. 77 834 21 21, 834 21 21. Tëmbal ci dara léegi. Ndeysaan, Abi suma xarit bi, waay nee na musta dugg live, tey la door a yéeg. Cheikh Mbacke, xam nga ne yow doo star de, kenn ñëwul ne yow la faa.
Yow yaay star bi.
Abi.
Merci, wàccee ma.
Waa, jërëjëf Abi, maa ngi lay xaar boo paree capturel ma ko.
Waa.
Yónnee ma ko. Ah, Cheikh Mbacke. Am na suma benn taalibe, ndeysaan, nandite la, Aminata Ba. Moom ci pauvre yi la bokk, bugg a bokk ci nante, moom dugal na 5000, ndeysaan. Nihma TV rek la bëgg. Adja Zeynab, déedéet, génnewuma commentaire yi. Yow toogal rek, bu fi indi nag ñu duuloo. Dugal nga, bàyyi ma suma jàmm, man ma nekk ci li ma nekk. Génnewuma benn commentaire, maa gën a lire li nga supprimer. Man ordinateur la am ak téléphone. Yaa ngi may gis, Adja Zeynab, téléphone a ngi nii, ordinateur a ngi nii. Génnewuma benn commentaire. Waaye yéen muslim yi, ana ngeen? Yéen mënu leen a joxe, yéen muslim yi. Ndaay.
Ano Adja Zeynab ci la bokk.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di ziar.
Mbaye Gueye, delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Mais Nihma TV moom, ban façon kii la am? Comme lan mooy ban façon xam-xam lay def quoi moom?
Problème bi kay du loolu, mooy yow ñaata nga mën a joxe boo ko mënee, boo mënut moom kenn forcé wu la dara.
Non, man naa ko kay.
Waaw, léegi def gi moo des ko.
Mais xaalis buñ koy jël di ko def.
Dëgg la kay, doo ko fi waxee de. Li nga bëgg a wax, ñëw ma pour débat. Nekk leen ay nit te respecté seen bopp. Jël jumaay Tuubaa ju réy ji def sa profil. Man maa moom suma live, oowuma taalibe Serigne Touba yi, waxuma ak waa Touba, ñaanuma ci barke Serigne Touba. Boo bëggee Serigne Touba war maa romb dem sa yoon. Tooñ baaxul, tooñ baaxul. Man dama taal suma live, ma ne képp ku mën a joxe ci Nihma TV ñëwal joxe. Nga ñëw di laajte ban xam-xam lay def. Respectel sa bopp. Mbaye Gueye, nit ku baax dafay respecté boppam. Te su ngeen di def seen yëfi doomi xaram yi, génnee leen ci jumaay Tuubaa ak njabooti Sëñ Tuubaa. Nga def sa baay bi sant Gueye, loolu rafetul. Nit da ngay xam sa bopp, pesé sa bopp. Yi affaire na ñàkk classe la. Yow bu la Nihma TV ñorul, la ñuy def lépp ñorul la, doo romb nga dem sa yoon, dem ca la la ñor. Wax naa leen xamante bu ngeen fi indi bu ko rawam fi baax na. Da ngeen yeba. But what's your name? Please don't mention my name during the live. I'm a Nandite. But what's your name so I can save your number? Am na ku yónnee $27, 15,000 francs. Nee na bu ma tudd turam, moom ci nandite yi la. Bëgg naa lu wax.
Jërëjëf.
Non sur Wave. Kii moom lu mu wax, xeeb naa ko sëriñ bi, sauf que c'était pas prévu, beneen yoon incha Allah. Kii ñaata la joxe bi?
Ndeysaan. Kii Italie la nekk, lii numéro France la, France. Nee na xeeb na ko. Moom yónnee na 10 000. Yeah.
Waaw, macha Allah.
NBJ, thank you so much. Nee na daf ko bett, moom xamu ko woon, xaarut ko woon. France la nekk ndeysaan, Ndey Binta Gueye la tudd, foog naa ko. Ab tab seen la ko yónnee. Adja Zeynab activé wu ma dara. Oh, univers la mooy moo duggoon léegi ndeysaan. NBJ, I love you sister, love you so much. Amal jàmm.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ziar naa leen.
Macha Allah, ñu ngi sant bu baax, macha Allah.
Sëñ Ahmad, sëñ Ahmad, ziar
Delloo ziar.
naa la. Ziar naa leen de.
Waay waay, ziar nga ñu ñaari yoon, ñetti yoon, doy na nag.
Man la Sangomar Ndiaye. Léegi.
Dëgg la sànq ma.
Non, sama réseau mooy daw léegi. Sama réseau mooy daw, sama réseau mooy daw, sama réseau.
Xam neen ko nga ne léegi.
Waa léegi dama bëggoon a participer, waaye tamit dama bëggoon laaj ay question yu ndaw.
Comme sa réseau dafay daw, boo participer ba pare nga wax ma question yi ndaw yi mu yéeg. Question mënta jiitu participation. Sangomar Ndiaye ci suuf ba nga pare. Dama bëggoon a participer, loolu yaa ngi naan bëggoon nga mais mënoo, su dee dégg nga wolof. Waaye sa laajte bi nga teewal ko mënta jàll, nandite moo fi ne. Demal ba participer nga ñëw. Maa la yéegaloon, maa la wàccee, ñaar yëpp maa ko tey. Jërëjëf. Kaay yow Cheikh Mbacke, xanaa lii mu ngi yàq sa àdduna.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi de, maa ngi lay siyaar.
Waaye maa ngi lay delloo siyaar, waaye sàll ngaari.
Wallahi billahi, dama laa sopp.
Ndeysaan.
Mais fexe naa lu ëpp 5 à 6 ans pour au moins am sa numéro, mais munuma ko am.
Ah, numéro bi de mu ngi taxawaalu rek, ak a yomb nag suma numéro. Boo participé boo participé fii dinaa gis sa numéro bi.
Ah, bi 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 nga Bi nga defee ngoonal ñoom sànneex.
Waaw.
Depuis jour boobu sopp naa la te Yàlla rek a tax.
Ndeysaan.
Wallahi billahi, même bu ma faatoon te gisuma la arjana, soxlu ma arjana ndax maa la bëggal sama bopp.
Yee, loolu am na solo.
Tey la ma Yàlla dogal parce que maa ngi ne hôpital, mais alhamdulillah, dëgg naa la li gën ci man laa man kese maa ko xam. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér.
Dëgg la.
Yaa xam li nga bëgg, Yàlla suñu borom defal la ko. Foo jublu, foo nar a jublu, Yàlla yu Yàlla jublu foofu si darje Seydina Muhammad.
Amin. Amin.
Nga ñaanal ma suñu borom dimbali ma ma jub. Mais en tout cas tey kontaan na te di la ne xamal ni que même bu dee àdduna yëpp woon na la ginnaaw, kenn wala benn nit du tax man ma bàyyi la, ndax maa la bëggal sama bopp.
Maa
Wallahi lazim wa rabbul kaaba, maa la bëggal, sopp la.
Jërëjëf, jërëjëf. Sentiment yi daf may jooyloo te bëgguma jooy. Ah.
Monsieur Ahmed, am na ñuy wax ne dañoo bëggoon nga comme épingler numéro bi ak tur bi quoi. Xam naa xëy na bëgguñ yéeg peut-être.
Ah, déedéet, tur bi déedéet, waaye numéro bi moom mun naa koo épingler.
D'accord.
Mun naa leen ko wax: 77 834 21 21.
Dëgg la, waaye c'est ça, jafewul de, numéro commercial la quoi.
77 834 21 21. Sangomar, bàyyil ba dugal nga ñëw. Toogal foofu ba nga dugal nga ñëw. MND 3S.
Seen demande yi.
Amoon naa question de, waaye wax dëgg Yàlla amul ma participer.
Wàcca. Xamul te yéen ngeen ñàkk jom rek. Da ngeen ñàkk jom.
Mais yow nag yow mën nga dara, mais yow nag yow mën nga dara ci Sénégalais yi quoi.
Non mais lii lan la nii? Non. Am na ku ma jël léegi di lu tax ñëwul?
Man yëg na wàccaat quoi.
Gis nga yow élément, maa ngi lay bloqué suma live nga génn. Xaaral, xoolal, maa ngi lay bloqué directement, dootoo gisati live bi, gis nga bloqué ci biti. Sangomar, Sangomar, xaaral yow tam ma fekk la foofu bloqué la. May ma nii ma ñëw, ana nga? Da ngeen di dof dof, may leen ma nii ma ñëw ma bloqué la. Dama la fa waroon a fekk rek Sangomar, wala bloqué di nga xam. Ngeen foog ne man dama fi nekk pour caaxaan, loolu ngeen yaakaar. Su ma reetaan bu bari bi da ngeen foog ne damay caaxaan. May leen ma bu ma ñëw.
Però possiamo pagare anche domani, quello con contanti. La tassa mica anche domattina possiamo pagare.
Sangomar maa ngi.
Va bene, come vuole.
Tutti insieme. Sì.
Va bene, così prendiamo la ricevuta e paghiamo.
Perfetto.
ML Thiam, ML Thiam, ML Thiam, noise bi bari na de.
Grazie. Ciao.
ML, ML.
401.
ML. ML yëgut ko sax, moom ku baax la.
Hmm.
Yéen ñaar ñooñu bloqué naa leen, bloqué naa leen de. C'est quoi le nom, s'il te plaît? Loo bëgg a laaj? Comprendre ma li nga bind. C'est quoi le nom?
Tur bi lay wax quoi.
Ah, tur bi.
Waaw.
Ah, Diop, Diop USA, na nga def?
Maa ngi sant bu baax te leen ziar. Ziar Cheikh Mbacke bu baax a baax.
Macha Allah. Diop USA, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di kontaan ci liggéey bi.
Alhamdulilah.
Te la wax ne yaa ngi def liggéey bu am solo, ñëpp kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf.
Leeral nga xel yi,
Mhm.
gindi nga nit ñi daal.
Alhamdulilah.
Mu la ciy sant di la ñaanal.
Macha Allah, jërëjëf.
Yaa Cheikh Ahmed.
Mhm.
Waaw, man li ma doon wax rek mooy li ma doon laaj rek laa bëgg nga leeral ko nit ñi, mooy waxtaan ci sëy. Moom laa bëgg nga leeral ko comme ni ma jaaxalee woon.
Diop, may ma nii ma ñëw. Tey du waxi sëy, damay dajale xaalis. Maanaam waxtaani tey bi du ay sëy ak takk jabar ak dem na ñëw na. Damay dajale xaalis pour Nihma TV bii mu mën a siw, bokk ci télé yi gën a mag, ñu di ko seetaan ngir njëriñ li yegg. Debaawuma, xaritoowuma, bëggantewuma. Boo mënta joxe bul def demande. Wax naa ko ba sonn, mais munuma ci dara. Su ngeen ma dégluwoon nag, parce que yéen la neex, maa ngi ñàkk kersa goo xam ne damay bës rek ngeen di wàcc. Boo naan ah du yegg, nga insister ma bloqué la. Li ma wax leer na. Cheikh Mbacke yàgg na fay ñëw, musu ñoo wax participation, kenn musul fay. Jàngale na fi ba sonn. Vidéo yi boo demee di nga fa fekk vidéo ay at. Yéen a ngi dégg vidéo yooyu. Dañoo bëgg tey yéen ni ngeen amee chance jot ci travers Nihma TV, travers live Modou Gueye, travers live keneen, live Cheikh Ahmed Cissé, noonu laa bëggee ñeneen ak ñeneen jot ci. Loolu moo ñu tax a jóg. Moom débaawul tey, kenn amul fayam. Kii jëmm ji ak lim ñuy defal ba tey fayeeku wut ñi de.
Waaye message bi lañu bëgg mu jotale te yegg. Munoo participer, bàyyil sa demande. Can you check your phone? Tida Inis, yow seetal leen ma ndax suma jabar ji joxe la. Tida, screenshot it and send it to me, baby. Lu xew? Moom su ma la fekkee Jacksonville, su ma la takkee mbee kono ma ne la ding fu la ka fa ñëw ko. Check your phone. I'm with my phone. Tur bi Wave ma koy laaj. Ah, Wave mooy laaj ci tur bi. May leen ma ñëw, xar leen ma nii ma ñëw indi tur bi. Yow bàyyil ma ñii naan ñoom Adja Seno topp ma rek ubbil commentaire.
Ah, d'accord.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar ci loone mbaa yaa ngi ci jàmm, naka njaboot gi? Ça va, alhamdulilah. Envoyé ma photo gàmmu gi affiche bi.
Léegi daal waaw, kii numéro bii mu dugal fii pour lan la ni Aliou Cissé kaay ma bloqué la, génnal suma live, bul fi duggati, bu ma seetaanati ci biti. Yes, numéro zel bi xaaral ma jox la ko. Numéro zel bi Mr Diop, yow mi sant Diop, ah Diop USA, maa ngi lay message, xoolal sa inbox, maa ngi lay message ak beneen compte, beneen compte laa la message, yónnee naa la fa zel bi ak cash app bi, yónnee naa la zel ak cash app. Yow Diop USA, yónnee naa la zel mi di number two. Ok, let me sell it to you. That's Tida my baby. Yow nga xam ne dama la nopp bi bugg a dee. Mu ngi noonu Tida, seen naa la ko. Hey. Yow Cheikh Mbacke, dama am benn doom boo xam ne pauvre la, pauvre.
Waaw.
Dugal na 50 000 de te ne bu ma ko tudd.
Déedéet kay. Ate nga ne pauvre. Te dafa am yéene.
Ana élément bi pauvre la de, waaye dugal na 50 000 de.
Ah, dafa am yéene rek.
Élément seen ndey fële ci biti, bloqué naa la.
Parce que am jour Dubaï mu ngi laajte nombre bi mu ne.
646. Bu ngeen di zel, bind leen is for Nihma TV wala ngeen bind Nihma TV. Do not just zel like that. Zel nga bind message. Xam nga sooy zel, you have option to pour nga bind message, right? Number bi 646, après nga def 363, soo paree nga def 9066. Tida, you don't need the name. Soo copier number bi nga def ko zel rek, moo laa jox option yi name bi. You add it. You don't need name to Zelle. Just the number, it's fine. You don't need any name. Copy the number, paste it on your Zelle, and then that's it. ML Cham, yow xam nga ne yaa ngi egg si live bi di noise noise bu bari boobu, te yow nandite nga lu la dugal ci loolu. Yéen ñiy laajte number Zelle bi, just the number is fine, it's okay. Su ngeen ko yóbboo Zelle mooy indi option. So you don't need a name when it comes to Zelle. All right? Okay. Léegi, ah, I know you were at work ba pare, xaw ma loo doon def ba jël. Yow sa ñëwkat bi nu mu tudd? Ismaila Création.
Non, kii la Mame Mbaye.
Gis naa fi benn ñëwkat bu yàgg insiste.
Waaw, Ismaïla Création xam naa ko moom it aussi quoi.
ML Cham, you don't use Wave? Ismaila, naka def?
Maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ismaïla, participer nga.
Man du ma guddal, damay participer.
Jërëjëf.
Dañuy joxe àllarba incha allah.
Yow nag ñawkat yi yaa ci dàq ñaw. Yow mii di participer yaa dàq ñaw ñëpp yow.
Maa ngi dugg léegi 30 000 boole ko xeeb ko.
Ma ne yaa dàq ñaw yëpp, yónnee ma sa ñaw yi ma dugalal la ko suba. Da ngay dugal wala da ngaa dugal ba pare? Ismaïla, yow wàcc dégloo nga gën a mën, sa réseau baaxul. Dama ne yow mi participer yaa dàq ñaw ñawkat yëpp ginnaaw Baye Modou Kane mi dugal. Yeneen ñawkat yi mënuñ dara dara dara, xamuñ dara, kenn dootuma ci ñawale. Ñu moom maa la ko mën a wax moom. Yéen ñi def demande, seen demande yi damay ragal ne daf fi yàgg moo tax du gaaw a ñëw.
Allo Cheikh Ahmad,
Waa Badou Sow, na nga def?
ziar naa la.
Hello ziar.
Waaw, dama bëggoon a participer.
Bismillah. Wave wala Orange Money?
Wave laa ko bëgg a def, waaye nag avant tout, Cheikh Ahmad, avant tout dama la bëggoon a laaj juste question, ndax man ci sa taalibe laa bokk, ci nante laa bokk.
Mais participation mënut a jiitu question.
Waaw, kon wàcce ma su ma dugalee ba pare ma defaat demande.
Waaw, yaa civilisé waaye taalibe sukóori bi yéen da ngeen civilisé nekk nit.
Après.
Lii daal mën naa koo dégg. Taalibe sikóori yëpp a nekk nit nag. Yéen ñëpp ay jàmbaar ngeen, ay garmi. Bi ma gisee sikóori la suma xel dem. Y a pas avant tout, hein. Participer avant poser question. Si tu participes pas, oui.
Allo. Ahmed, ça va?
Bien, et toi?
Yaa ngi ci jàmm.
Mhm.
Waaw. La mooy numéro bi 77.
834.
834.
21 21.
21 21. Am na lu ñëw Wave wala envoyé na. Allo.
Allo.
Ñoo ngi lay dégg waaw.
Waaw, ñëw amul dara lu ñëw Wave.
Ñaata nga envoyé?
15 000, 15 000 pour l'instant.
Pour l'instant de boo ko waxee suma xol day gën a dal. Mooy ci kanam it di nga yónnee waat. Yow da ngaa baax, loo bëgg a poser question yow laajal lu la neex. Fii yaay borom live bi tey, loo fi bëgg mooy am.
Man dama la laajte ni nga mu cat si alxuraan la nekk wala cat yàlla moo ko wax si alxuraan wala.
Cheikh Mbacke, wuyul loolu.
Def mag.
Non, cat yàlla waxu ko ci alxuraan de sax. Non, non, non.
Kon daal cat amul. Kon gars yi li ñuy wax naan cat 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 amul quoi.
Ah, alxuraan da waxul. Alxuraan da waxul cat. Ah, yow da nga koo gëm.
Gaw ma ko de.
Ah, kon lu tax nga koy laajte?
Ah non, damay dégg gaay yi di ko wax rek.
Ah, mosoo koo gëm.
Mos ma ko gëm moom, wax dëgg yàlla, man du ma takk téere, du ma def dara, aw ma téere, aw ma dara.
Te yàlla ngi lay xéewale.
Waaw, man moo ma jaaxal nag.
Ah, loolu tax nga koy laaj de.
Moo tax ma koy laaj quoi.
Ah, gaa yi de ñi xam naa ne yii daal ñoom am nañ bayre ci yenn wet yi cat. Rab. Yii daal xam naa gaa yi moom luñ xamul jiiñ leen ko moom.
Pape Diong.
Takk takk téere.
Noo tudd? Papis naan noo sant? Papis Diop.
Papis Diop.
Waa Diop amul ci alxuraan te yaa ngi ko sant. Maafe yàpp amul ci alxuraan te yaa ngi koy lekk. Donc li la Cheikh Mbacke tontu mooy amul ci alxuraan. Nekkul ne lu amul ci alxuraan rek amul. Su amul ci alxuraan mooy nekkul luñ ñu digal, nekkul luñ ñu ragalloo.
Mais lu existé wul amul tur.
Hmm, hmm,
Donc li nga ko laaj dafa tënku. Da nga ko ne ndax am na ci alquran, moom gisul fu ko Yàlla wax. Léegi nag yow nga confirmer kon amul. Sa Jóob googu ak suma Siise gi amul ci alquran te am na.
mhm.
Donc gëmuloo ko, that's fine.
Daal
Waaye
léegi takk téere bokkaal la wala?
Non, ça dépend.
non, bokkaale munta nekk takk téere, munta ñàkk nekk takk téere. Lépp loo dendaleeg Yàlla ci mën-mën ak jaamu, loolu bokkaale la, même buy sa téléphone, même buy sa yaay, même buy sa sëriñ, même buy kaaba gi. Kaaba galee mën nga caa bokkaale.
Dëgg la.
Boo demee su jootal kaaba gi ngir jëmmi kaaba gi, bokkaale la.
Mhm,
Boo ko wëree ngir Yàlla la ko digal, jaamu Yàlla la. Intention mooy doon bokkaale. Takk téere ngir xam-xam la ak takk gilet ngir xam-xam la pour mu musal la ci ay bal, du bokkaale Yàlla.
mhm,
Dugg ci géej gi takk loolu noonu nga xam ne pour bul lab, du bokkaale Yàlla. Ci loolu ci xam-xam la tegu.
mhm.
Yeah.
D'accord, ok, merci, jërëjëf.
Kontaan naa ci yow Diop. Sa 15 000 mujj na bëri trop Diop. Ah, sa 15 000 mën na mujj na bëri trop Diop. Ismaïla création, amoo réseau bu baax. Ismaïla, Ismaïla nag amal suñ complexe, amoo réseau bu baax.
Allo.
Allo.
Na ngeen def Cheikh Ahmed, ñu ngi leen ziar.
Delloo ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar. Maa ngi nekk ci ligne bi sànq ba léegi pour jot leen. Waa Cheikh Ahmed, dama doon laaj ndax jaay xaj comme nga am cinq bulldog nga jaay ko, ndax xaalis boobu dagan na?
Waa balaa loolu, suñ participation bi ci Nihma TV.
Waaw.
Ñaata nga ci mën a dugal?
Jëlal ma numéro bi, jox ma numéro bi.
77.
77.
834.
834.
21 21.
21 21.
Sëñ Mbàkke, may ko mu dugal, kii ku am itte la, ku baax la. Su ko defee ñëw ci tontu. Kii mooy Abdou Lama Bitik, nit ku baax la.
Macha Allah.
Mu ngi dugal, dem na wéef, ndeysaan, dafa efficace.
Macha Allah.
Yéen Al Amin.
Kan mooy Asiya bi?
Al Amin.
Xawul bari de, bariwul de. Waaw.
Non, du yow, Al Amin mii la yow. Al Amin, génnal ci li nga nekk, ñàkk nga fayda trop. Ah, Lama Boutique, ñaata nga dugal?
Dugal naa 2000.
Très bien, yaa baax ma ne.
Yow it yaay gor, xeeboo ko de, wax dëgg Yàlla.
Lu tax ma koy xeeb? Sa ñàkk mu jëm ci lislaam, Yàlla mi mu jëm, Yàlla na la ko fay. Xoolal.
Question bi ma doon laaj
Waaw, Cheikh Mbacke, wuy ko.
mooy ndax nga am cinq xaj, nga jaay xaj yi xaalis, ndax lekk xaalis boobu dagan na?
Waaw, question bi leer na, macha Allah. Cheikh Mbacke, wuy ko.
No, xaalis bu araam amul de, jëf ju xaraam moo am ci islam.
Waaw, ndax jëf jooju dagan na?
Ah, amul lu koy tere de. Jëmmi xaj ca boppam Yàlla terewu ko.
Ah.
Jëmmi xaj ci boppam Yàlla terewu ko.
Ah, xaj terewuñ ko.
Alxuraan terewu ko.
Cheikh Mbacke, kii bureau bi dafa bëri, xaaral ma dimbale ko ci laajte bi ñu gën a développé. Pas jëmmi xaj bi ci boppam, mais yar xaj ba mu mag nga jaay ko.
Foofu laay waxee, amul lu koy tere loolu.
Kon maanaam business su xaj baax na.
Ah waaw, amul lu koy tere. Parce que gars yi fi ñuy sukkandiku mooy dañuy wax naan xaj waroo ko yor ci nangam. Ñu ne ci liñ ko mën a yor rek mooy su fekkee ne ci wàllu sàmm la wala loo xam ne dalay loo xam day garder wala nangam. Mais règle yooyu yëpp Amul leen lu ci Yàlla jàngale. Yow yaa ko fi wax keroog. Yooyu yëpp ay li ñuy wax ci xaj yëpp ci benn nit la jógee, ki ñuy wax Abu Hurayra. Moom moo ci indi tere yooyu, ndax moom dafa bëggoon muus, loolu la gaay yi di wax. Waaye nekk lu Yàlla tere de loolu. Waaw, yow Cheikh Ahmed, yenn kër yi soo ca demee ñiy lekk ay xeetu xar ak comme li ñuy wax xaj, li ñuy wax xar, est-ce que nit ñi dañuy laaj ndax yar xar ba mu toll nen ni nga jaay ko dagan na wala daganu?
Déedéet.
Am na dëkk yoo xam ne dañuy lekk xaj.
Dëgg la.
Loolu amul lu koy tere de. Ñu koy wax it suñ ko waxee ne da ngeen leen di laaj fan lañ ko teg, ndax dafa am aaya bu koy jàngale wala déet. Loolu mooy mbir mi, ndax dafa am aaya buy jàngale loolu wala déet. Amul benn aaya buy wax lu mel noonu.
Dëgg la. Xaaral ma jël kenn. Mar Yacine.
Naam, salaamaaleykum.
Tey damay fundraising maam Yacine, maa Yacine, ñaata nga mën a participer?
Dangay lan?
Dañuy dajale xaalis pour Nihma TV.
Ah, ok.
Moo tax ma yéegal la.
Waaw, d'accord. Ñaata laa mën a participer?
Waaw.
Ah, nekkul ni lu ma am rek ma joxe ko wala?
Waaw, lu la neex, lu la neex rek.
Mais mun naa ko bañ a wax.
Mun nga ko bañoo, waaw. Da ngay sel wala da ngay wéef?
Man xanaa zel de, ah yow sa zel bi mi ngi dox. Waaw, après maa la ko zel.
Ok, kañ ngay ñëw nag, maanaam feddali sa njëbbal, maanaam dëggal njëbbal gi daal, njëbbalu.
Kañ nga bëgg ma ñëw feddali sama njébbal?
Tey baax na, démb dee waye dinaa moom.
Génnal ci li nga nekk. Wàccee ma gaawal.
Non, démb waye dinaa.
Wàccee ma.
Cheikh Mbacke, baal ma nga message ma tur bi nekk ci zel bi, am na ku ma koy laaj.
Ah, d'accord.
Sëriñ Babacar Sy TV. Te nga rus turi sëñ Babacar Sy bi te génn suma live. Yow mi moom compte Sëriñ Babacar Sy TV, rusal Sëriñ Babacar Sy nga génn suma live. Baax na, naa la li ma ci xam. Toog fi nag ba am fi yaay kaay xool, dégg man wéruma de. Ki ngay laaj, soo ko laajee man nga laaj. Respectel Sëriñ Babacar Sy nga génn suma live soo munta participer. Wax naa la ko ñaari yoon, ñëpp ak may dégg. Xamadi goo fi indi muy kilo maa ngi tontoog. Rusal Sëriñ Babacar Sy nga génn suma live bi boo participer wul. Wax naa ko nag, ñëpp dégg neen ko. Bindaatal, bindaatal nonsense rek ba ma pare. Fallou Mbaye, kaay nga joxe nga naan Sakho Ilimaan. Yow si Fallou Mbaye, moo bàyyi sa nuyoo yi. Lu tax yéen mbayeen yi, lu tax mbayeen yéen mbayeen yi moom?
Salaamaaleykum.
Xaaral, kii lu mu bind yéen, xaaral, xaaral, Caam may ma tuuti. Kii mu ne on ne peut pas envoyer sans le nom avec lemfi. Luy lemfi?
Leen ci xëy na méthode la pour loolu quoi, pour envoyer.
Xawma lemfi de. Kaay fii nga wax ma, yow ñor nga ma. Xaaral ma yónnee la demande. Les penseurs, ñëwal fii nga wax ma li nga bëgg a wax. Transfert d'argent la. Oh, transfert d'argent.
Ci transfert d'argent waaw.
Je connais pas lemfi. Transfert yi de da ngay ci ba bëgg a dee. It's a money transfer app. Oh, ok, Rima, thank you.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Xalaatkat bi.
Waaw, Cheikh bi, ñuy ziar.
Yow daf lay Daf lay laaj turu numéro bi quoi.
Ñu ngi leen nuyu. Waaw, da lay laaj turu numéro bi kay.
Man li ma xamul ci àdduna bi bari. Lemfi de, Rima moo ma ne transfert d'argent la.
Transfert d'argent la.
Oui, bien sûr.
Ok, yónnee naa la tur bi ak suma beneen compte bi.
Ok.
Dégg nga?
Ok, d'accord, yëpp. Merci beaucoup.
Jërëjëf les penseurs. Caam, na nga def?
Sant bu baax kay, alhamdulilah.
Da ngay wéef wala da ngay sel?
Man waa après nga jox ma kii bi ma zel.
Ok, xaaral ma jox la ko. Wàccal noonu ma jox la numéro bi nga zel ko. Yow da ngaa baax Caam, même nii ma ñëw. Numéro bi 646 la Caam. Nga def 363 def 90 66. Boo bëggee leerlu bindaatal ma ma leeral la ko. Maa ngi lay xaar. Live bi jeexagul incha allah. Nga am ite tabax Caam kaw kaw. Fallou Mbay mbayen du ñàkk njëriñ. Am nga bisum. Bisum mooy lan moom?
Genre yooyu yaakaar naa de.
Bisum France la am. Amoon naa benn gel bu ma doon laaj bisum moo yàqoon ngoro ga. Fallou Mbaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Caam kaw kaw da nga am question, amul problème. Zelal wala nga wéef wala nga xaar bisu live. Tey bisu dajale xaalis la, tey du live. Gel ba Espagne la nekkoon, mbës moo ko mujjee yónnee xaalis bi, ngoro gi boobu la yàqu, bisum moo ko yàqu. Fallou Mbaye, na nga def Mbaye?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, Ahmed Cissé. Di nuyu sëñ Mbacke Sakho, sama
Macha Allah Mbaye.
Macha allah maa
xarit, suñu imaam bi suma lépp.
Fallou Mbaye, yow fu nekk?
Maa ngi nekk Géejawaay, marché Sam.
Macha Allah. Yow da ngay wéef wala da ngay Orange Money?
Waaw, bu mu ci doon rek am nañu yéene bi, ndax li ngay defal moom defaloo ko yow kese, yaa ngi koy defal ñi ñëwagul ak ñi ñëw ak ñi bëgg a ñëw te bëgg a jub, nekk ci yoonu lislaam, bëgg jub, bëgg xam ko jub. Man yoonu Yàlla dama ciy sawar, lu ma ca waaye woo rek bu yéexee tuuti ma jiitu ko ci. Damaa xamul nag ba xam ci ban numéro lañ koy wéef ou bien lañ koy Orange Money.
Numéro bi demal sa Wave léegi, loolu di nga ma dégg waaye doo ma gis. Demal ci Wave bi.
Aha.
Demal nga def 77.
Ci suma wéef.
Caam bàyyi naa ko waaw. 77 defal 834 nga def 21 ñaari yoon. 77 834 21 ñaari yoon. 77 834 21 ñaari yoon. Caam bàyyi naa ko. Toog fii naan dinaa participer après damay laajte looy laaj. Tontu ma benn question tey. Cheikh Mbacke nekkul pour tontu question. Moom dafa bëri kersa, da ngeen di ñëw muy ci man mën nga joxe ñëwal, mënoo toogal. Ku joxewul bu mu laaj. 77 300 834 21 21.
Yaa ngi juum de, 77.
Waaw, 77 834 21 21, 77 834 21 21. Coulibaly man sa man it mënuma laa muñ ak sa tur bu naqarit, jàllal fël. Man si amee laa mënta muñ ak kanam gi maa sonn fi mu nekk nii. Namoo ni mu pare tam bee commandé la incha allah. Kii Diop zel na la gaz, ñaata la la zel ñaata? Ngay gis di ko gis ni di ko bañ a jël muum yi. Yow bu ma la jàppee Black Diamond maa ngi laa send request nga di ko gis, you don't wanna pick. Tafa maa ngi lay yónnee suma demande, jëloo ko.
Ahmed, xoolal ba xam agsi na.
Même tuuti ma xuloo fàllu, même tuuti. Abisco, yéen ñeent ñëpp maa ngi leen di gis, yónnee leen demande ngeen bañ, nangu leen koo jël. Lady Sira and Papi, come here. Waaye bat jënaa ba leen wax dara, toog leen foofu. Ah, Wave bi ñëw na, ñaata nga yónnee?
Ah, damaa xool li sama wéef nekk rek, man kay xooluma ñaata dafa la fa nekk yëpp laa kose rek mu génn. Mu néew mu bari, waaye daal maa ngi koy xeeb bu baax di ko tuubaatal Yàlla ci yoonu lislaam. Sama yéene daal Mohamed ëpp na lii ci yoonu lislaam. Man daal damaa amoon yéene rek international Cheikh Mbacke.
Macha allah, jërëjëf.
Wallahi wal quraanil karim.
Damay sant Yàlla.
Ndax damaa xam ne moom dafa yeewi ñi nga xam ne dañ leen tënkoon te amuñu loxo amuñu tànk, mu dagg jéng yi ci Ci ku am ku leen waxal. Yàlla mi am barke di la sàmm, yal na leen Yàlla sàmm.
Macha Allah, jërëjëf.
Dama leen di teewlu yaak Ahmed nag, ndax bugguma ngeen raw ma benn yoon, ndax ni ngeen di yeewee jeunesse yi, ni ngeen di yeewee ndaw ñi, am na solo, am go solo koo xam ne wallahi wal quraanil karim, bu ma leen mënoon a fay dama leen di fay. Waaye maa ngi giñ ci Yàlla, Yàlla mi moom alquran wàccee ko pour muy jariñ. Maa ngi koy ñaan yal na leen Yàlla sàmm te barkeel leen, yal na leen Yàlla aar, ndax waxtaanee li Yàlla wàccee boo ko xamee rek noppalu, te defal ngeen ñu ko la jiitu ñu koy xam comme nit ñu ko xamee woon. Kon ñun ngeen dimbali ñun jeunesse bi toll ci 30 at jëm kaw, lii ñun ngeen ko bëgg a defal. Waaye nag maa ngi sàkku ci képp koo xam ne Yàlla ñor na la, sa diine ñor na la, boo amee loo cay def te Yàlla rek tax, bul xaal, bul xalaat ne bari na, bul xalaat ne néew na, defal te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Maa ngi jégaluwaat ci kàddu yu baax a baax a baax. Wallahi bu ma leen mënoon fay dama leen di fay.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ.
Damaa bég, damaa bég lool, damaa bég, damaa bég. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ.
Kii de suma sweetheart joxe na $100. Jóob joxe na $20, macha Allah.
Ah, macha Allah.
Tey nag moom suma gel yi moom yéen a ngi am tuuti njëriñ moom.
Am na solo.
Tey moom am ngeen njëriñ. Lady Sira. Pape, na nga def?
Waaw, suñu sëriñ
Waa lii di ana papi moom dafa teg ma, dafa contribuer ma ana mu moom.
Papi mu ngee nelaw. Non, man moom Cheikh Mbacke moom yaa nekkoon suma sëriñ, wala dama transfert Cheikh Mbacke so.
Waaw, yéen ñëpp da ngeen transfert ay nante nit intérêt ngeen, man xam naa leen.
Waaye bëgg naa participer, waaye man dama amut Wave fii nii. So Wave ma nekk dis boobu Gambia la nekk. So jël naa number bi and I will make sure I will make a call, then you transfer from there.
Jeex na.
Waaw.
Yow da nga baax, yal na la Yàlla boole papi.
Amin, amin, amin. Am naa question na, waaye after man naa call Cheikh Mbacke.
Macha Allah, jërëjëf.
Oh really? Waa baax na, incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Moom ku baax la, chéri papi, bëgg ma lool waaye.
Boo koy gis ci live bi tout le temps nag.
Rima, just type how much did you send. Coulibaly man sa bàyyil Gambien yi ci seen bopp. Cash app number? I cannot give you cash app number, but I can give you the cash app information. Ibrahima, na nga def? Ibrahima, na nga def?
Ahmed. Cheikh Ahmed, maa ngi lay ziare.
Yaa ngi ci kaw highway bi, buggu ñoo sonal. Ñaata ngay joxe, Ibrahima?
Non, baal ma génn ma jox ko waa juróom ma koy wax après maa ngi koy dugal nii.
Waa baax na. Pape, na nga def? Oh, Rima, $2,500? Oh, mashallah, that's too much when you compare the money in Gambia. Yes, information. Sosa Job, demal nga xool sa TikTok messages yi. I have sent you the information of how and where to send money through Cash App. I did. All right. Pape, na nga def, Pape? Pape, wàcca doo ma sonal. Yéen numéro zel bi ngeen di jël, su ngeen ko wooyee ngeen laaj ko tur bi, moom dina leen ko jox.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Ah, tiit naa kay. Yii nag bali. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa leen di ziar.
Ñu ziar.
Baal leen ma nag.
Yaa ko tey di.
Man sa taalibe laa, maa ngi fii Louisville.
Ndeysaan.
Damay liggéey waaye bu mu wàccee naa am lu ma la dugalal.
Incha Allah.
Lan mooy numéro zel?
Yaa ngi waaj gàmmu.
Waaw, gàmmu gi kañ la? Foog naa la 3 la de.
Foofu ci Louisville.
Suñ gàmmu gi fekkoon nga ma fi sax ba photo ak man. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Da nga woote woon pour wax ne soo wàccee ngay dugal wala da nga am question?
Su mu wàccee laay dugal.
Da nga am question?
Non.
Mohamed Thiam nag, Mohamed Thiam nag, yaa neex nag. Yow kii naka la am, how to call it, Black Diamond from Finland, please send ma sa number bi. I have a question for you. Yow Ajara, kaay fi. Valorant Vision. Cheikh Mbacke.
Waaw.
Dafa am benn jigéen bu jëkkëram wax ne fase naa la rek, xaraam nga ma, dootuma la mën a takk, ñetti fase la. Jabar ji na ko déedéet, mu ne ko noo, ñetti fase la, jeex na, jeex na. Jëkkër ji kal ko foofu rek ne moom loolu la jàng. Est-ce que am na benn fase buy valable doon trois fase ci àddina wala amul?
Non, loolu amul de. Mais nag am na ñu koy jàngale comme di wax ne comme fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon, ñu ne day taxaw taxawaayu ñetti fase, mais loolu saxul de. Ndax jigéen soo ko fasee benn yoon dafa war a jàpp idda. Jigéen nag nga ne ko léegi fase naa la, mu war a jàpp idda, nga ne ko léegi danga ko ciy tegal yeneen ñaari fase, loolu moom saxul. Mais nag am na ñu koy def. Maa ngi la doon wax dëkk bi ñuy wax Bangladesh, ñoom loolu ñuy tuddee triple talaq instantané. Ça veut dire que ñetti fase yoo xam ne dañ koo def ci benn, maanaam ci benn jotaay. Mais loolu saxul. Fase moom soo xasee, soo waxoon junniy yoon fase naa la it, junniy yooyu dama junniy yoon yooyu soo ko waxoon ci benn jotaay tax. Noonu demee.
Kon képp koo xam ne danga fase jigéen na ko araam naa la parce que fase naa la ñetti yoon, loolu jàngaleem nit la waaye du jàngaleem Yàlla.
Loolu kay xanaa nit ki moo ci bëgg a génn rek, waaye loolu xam na ne taxawul moom. Loolu njàngaleem Yàlla. Ay fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon, léegi xaraam naa la. Waaw, nit ki daf fekk loolu di yitteem rek, waaye loolu moom saxul moom.
Dafa fekkoon mu bëgg laa fase.
Ah, loolu laa gën a xalaat daal.
Ok, boobu leer na.
Léegi ñun kañ leen war a live, ñun waa Nihma TV yi?
Xam nga yow sa affaire kenn xamul.
Non, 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 semaine bi ah, chaque jour dañuy live dajale. Chaque jour 8 heures. Yow 8 heures ah.
Lii noonu, lii noonu.
Cheikh Mbacke, dama bëgg a dajale foofu nga ne fa luy loolu. Yow loolu loo si mën yow?
Non, comprendre ba li ngay wax.
Bu suba.
Waaw.
8 heures ci yow fekk nga julli timis ba pare. Ñu ñëw benn une heure de temps.
Waaw.
1h05:30 dajale somme. Jàpp ko ba semaine bi jeex, dina mat, ñu jàll ci leneen.
Ah, d'accord, d'accord. Mais lundi damay live ak Mara.
Da ngay live ak kan?
Waaye li ngay def ak Mara. Gaz, xaw ma foo nekk. Maa ngi dégg naan da nga ko bëgg a woo téléphone démb, waa ji wàccee na la liggéey ci live.
Non, Mala sa sama incha Allah. Nga live foofu.
Waxal olof, waxal olof.
Lundi incha Allah du ma fi nekk, neen ko def dimanche. Non, même non, non, xoolal kii topp ma ba ma sës, xoolal kii moom, kii na kan la sax, nu mu tudd? Eva, Eva authentique. Xam nga moom dafa foo. Nee na ma da ñuy jox rendez-vous ba pare duñ la gis.
Ah, c'est vrai de, wax dëgg de.
Non, Eva, Eva, loolu du am incha Allah. Léegi nu ñuy def mooy fii, xaaral ma xool date bi, xaaral ma xool date bi ba pare ma wax leen, parce que yéen muslim yi dafa mel ni yéen ma commencé topp ba ma sës. Te Cheikh Mbacke dafa ma bàyyi suma bopp, moom topput ma. Léegi fii ba le 20 incha Allah, chaque jour maag Cheikh Mbacke dañuy live, dañuy live. Ok, léegi ci biir live bi une heure de temps yi man la, 1h de temps 30 yi ñun ñaar fa la ñuy dajale. Léegi moom live am chaque jour dañ fay dajale, man suma live su fi nekkul damay joxe numéro bi nit ñi di joxe. Maanaam 3 millions yi dama bëgg mu mat. Yow miy bind sa laajte di ko laajte du ko mën a tontu ba tamit neexut. Yónneel sa Wave ba pare ñu door a tontu sa laaj. Man avocat yi rek pour nga gis leen consultation da ngay fay ak dentiste yi bëñ yi. Yow mbir Yàlla joxeel nga ne non, yow da nga bëgg a laajte doo joxe. Xanaa moom laay fa mu nangul leen ko de. Ngeen yéeg wax, waaye fii ku fi sa laajte jiitu sa xaalis di jàll. Yow buy benn 5000 sax au moins sax nga joxe ko. Imaginel tey 1000 personnes ñoo fi nekk ci live bi, junney nit ñoo nekk fii di xoole. Kenn ku ci nekk ci junney nit yi bu dugaloon 5000 francs, xam ngeen loolu ñaata la? 5 millions la. Maanaam 1000 personnes yi ne fi, kenn ku ne 5000 francs, loolu 5 millions bu taxaw nii la. Imaginel tey su fekkee ne fii ba lundi, fii ba le 20 incha Allah, chaque jour 500 personnes. Gis nga 500 personnes yi, kenn ku ci nekk dugal benn 2000 francs, loolu dafay nekk 1 million. Loolu boo ko defee pendant 7 jours, 7 millions la. Non, rébellion Sonko, man su may garmi bu ma leen di woo du fii. Man am naa ñoo xam ne moom def leen rek ñu def moom, man xam naa leen, am naa leen. Waaye lii daf dut man, daf dut Cheikh Mbacke Sakho, lu ñëpp bokk da nga ko yóbbu ci penc bi. Waaye.